Yaa xeeti kay laaj bi kay leer na. Yow Yàlla Yàlla nga woon, nee nga fi dara araamu fi, teew newoon nga fi. Léegi yow kay yi araam yi nga daan def kay wax ñu ko. Loolu kay yaa xeeti, c'est simple. Mel ni daal léegi yoon bi ab groupe WhatsApp la boo xamante ni ay at mi la gars yi di ñëw di retiré ku leen neex, asu ku leen neex léeg. Waaye li Cheikh Moussa liggéey ci yoonu murit, sa baay liggéey ko, sa maam liggéeyu ko. Waaw, loolu mooy li am. Te bis topp mooy xam-xam bii kenn du ko amee ci njàng. Yow Cheikh Moussa toogal Sëñ Touba ñaari yoon, yow dallu Sëñ Touba sax mosoo koo gis.
Mbokk yi, tey ñi ngi ak Baye Golo, ñu fas ni seq moom waxtaan bu am solo. Coow li nga xamante ni tey am na fi, ñi naan Cheikh Moussa murit la wala du murit, Cheikh Moussa li mu woote islam la wala du islam. Baye Golo ñëw fas ni indi ci ay leeral yu ànd ay tegtal yu dëppoo diine islam. Kon Baye Golo, ñu ngi lay nuyu di la siyaar te di la màggal.
Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala Muhammadin al Mustafa wa ala alihi al abrar wa ashaabihi al axyaar. Sëñ Aliou, ñu ngi lay nuyu di lay ziar bu baax, di la ndokkeel, di jiite ci nuyu bi alxalifa Seydina Aliou Cissé Ibnu Cheikh Moussa Cissé radiallahu anhu, di ko ñaan gudd fan wér. Ñu ngi ziar baax suñu sëriñ, suñu wasila, suñu lépp, di Seydina Cheikh Souleymane ñaan borom bu daay séeréer, yal na Yàlla guddal fan wéral ciram. Ñu ngi ziar bu baax suñu buntu, di suñu wéeruwaay, di suñu lépp, muy Maolana Cheikh Thiendella Tine al Waliyu. Ñu ngi nuyu ñi seetaan ñëpp, di la wax na Sëñ Aliou ñu ngi lay teewlu incha Allah, teewlu ci laaj yi incha Allah rabi. Bu ko defee liñ ci mën a leeral la ñu leeral ko kéem fi suñu xam-xam toll incha Allah. Waa Sëñ Aliou, jërëjëf ci laaj boobu, muy lan mooy Cheikh Murabbi ak lan mooy rôlam ci taalibe bi. Kooku moom dañuy dellu ci waxi sëñ bi rek. Sëriñ Tuubaa ne woon na: isil murabbi laa yuridu fil muridi illa al wusula naajin minal marid. Maanaam cheikh murabbi bi du bëgg ci taalibe bi lu dul àggale ko ci Yàlla, mu mun a mucc ci marid mii, maanaam ci iblis mi nga xamante ni moom mooy ki féetarul, moom mooy marid bi. Léegi nag cheikh murabbi bi nga xamante ni yow ñoo nga àkk si ko, li nga ko war a laaj mooy Yàlla. Bu la fa àggalee, cheikh murabbi la. Bu la fa àggale wut moom, xamal ne leneen la, waaye kooku moom du cheikh murabbi. Ak nu ñu ko mën a tuddee du loolu. Parce que Sëriñ Tuubaa dafa ni: fa man ta'allaqa bi waaslin wasal wa man ta'allaqa bi aksin fasal. Ku jokk ci ko àgg ci Yàlla di nga àgg ci Yàlla, waaye ku jokk ci ko àggul ci Yàlla du àgg ci Yàlla. Ci yoon la la war a teg. Léegi nag yoon bi mu war a teg mooy ban yoon? Yoon ba jëm ci Yàlla. Wattabi sabila man anaaba ilayya, na nga topp yoon ki woote jëme ci man, loolu la Yàlla wax. Léegi ki nga ñëw àgg si pour mu jëmale ci Yàlla, koo xooy murabbi bi. Kooku nag lu mu def taalibam du lu àggale ko ci Yàlla, lu lu xamal ko Yàlla, lu lu woon ko Yàlla, kooku moom loo ko mën a tuddee moom du seexu murabbi. Kooku moom seexu leneen la, moo xam seexu businessman la, moo xam seexu durkatu martu la, ak lu mën a doon daal, su ci àgg ci Yàlla amut, su ci xam Yàlla, su ci xam Yàlla amut, kooku moom du seexu murabbi. Noo ko mën a tuddee nag loolu yaa ko tuddee, waaye seexu murabbi moom kooku moom génn ci liste bi ba set. Waaw, parce que dafa am dëkk boo jëm, te dëkk bi nga jëm faa nga am ku la fa yóbbu, tegtal la yoon bi. Laa taslankan tariqan lasta taarifuha bila dalili fa tahwi fi mahawiha. Bul sóobu yoon boo xamut balaa ngaa tàbbi ci ay kàmb. Kon ko mbiru tasawuf nag, mbiru sóobu dafa xaw a doy waar. Léegi nag kilifa yóbbu ko xooy murabbi bi, yow na fexeel àgg ca. Sëriñ moom, sëriñ Aliou, jërëjëf ci laaj bi. Sëriñ Yàlla lañ koy toppee. Sëriñ toppuñ ko leen lu dul Yàlla, toppuñ ko leen lu dul mu xamal la Yàlla. Moo tax nga dégg Sëriñ Tuubaa doon wax naan ca bidaatu suluk: walam azal munzu aqaltu taaliban maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulamaai wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya. Maanaam dañu ma diir bi ma xamee sama borom, maanaam diir bi ma xeloo di wër pour xam sama borom. Loolu tax nag ma doon wër ci wali yi, di wër ci borom xam-xam yi. Kon nga gis ni moo tax su ma déggee ñi inkaar maarifa biir kër Sëriñ Tuubaa, man dafa may jaaxal. Sëriñ Tuubaa dafa ni sama bi ma xeloo dañu ma di wër pour xam sama borom, te moom moo waxaat ci Masalik ni: yaa ajaban kayfa yuzamu ilmu maarifa bii li abdin xun. Kawtiif jaam naka lay weddee wala naka lay ŋàññee xam-xam Yàlla bi nga xamante ni comme la ñeel jaam bi. Léegi nag ñu xool nag Sëriñ Tuubaa ñi ma àndaloon ci Yàlla, ku ci mel ni sëriñam ba Seex Sidiya bi mu naan: qaalu safihun li xafi nahja maljaina a seexi Sidiya faxlul xayri fil xabari.
Nee nañ man damaa dof, parce que Yàlla moom ku ci jug jëm, ku ni man damay topp nit pour mu àggale ma ci Yàlla, yow say mbokk bu ñu amul ndimbalal Yàlla mën na leen ni kii kat wérut, wala kii kat dafa dese, wala kii xamul lu mu bëgg. Te wax jooju mooy wax yi waa kër Cheikh Moussa di dégg rek, wéruñoog dañoo dof ak loolu sëñ bi moo ci njëkk. Moo tax mu ne qaalu safihun li xafi nahja maljaina a Seexi Sidiya faxdul xayri fil xabari. Nee nañ man damaa dof ngir topp gi ma topp Cheikh Sidiya Baba mi nga xamante ni mooy sama wéeruwaay. Waaye boo demee ba ci biir xasida bi lan la wax? Mu ne alhamdulillahi iskaana safahatuna idaamatal wirdi wal askaari wal fikari. Maa ngi sant Yàlla bi nga xamante sama ndof gi nekk lu dul saxoo sikar, saxoo wirdi, saxoo tudd Yàlla. Kon sëriñ bi mënta ñàkk ak taalibe bi ci ñett yi: sikar, wird, xalaat ci Yàlla. Waaw, ko moom sëriñ boo dem bu mu àkk ko war na la ko mën a jox. Waaw, sëriñ boo dem àkk war na la ko mën a jox. Waaw, la Ibnu Ujabata waxoon borom kii kon borom taaiya ni fala budda min zikrin wa fikrin wa wijhatin. Faaw ngay sikar di xalaat, waaye ci kan? Mu ne alaa yadi cheikhina aarifin bi tariqati, ci sëriñ boo xamante ni ko xam yoon bi la. Kon nga gis ni kon yoon la bu jëm ci dëkk, dëkk ba nag kala fa war a yóbbu dafa war a xam yoon bi. Moo tax Ibnu Ashir ne la yasxabu cheikhan aarifal masalik, dañuy ànd ak sëriñ bu xam sóobuwaay, yaqihi fi tariqihi l mahalik yuskirullaha iza ra'aahu wa yusilu abda ila mawlaahu. Dañuy ànd ak sëriñ boo xamante ne nii sëriñ bu xam sóobuwaay yi la. Sëriñ bi yow bu la gisee Yàlla la lay fàttali, waaye sax dina gën a sax sori loolu. Maanaam sëriñ ak taalib bi war nañoo toll foo xamante ni yow maanaam yow doo xaar sax pour gis sëñ bi pour mu fàttali la Yàlla. Déedéet, maanaam yow fàttali ko Yàlla gi toujours day nekk di ànd ak yow, fàttali ko Yàlla gi toujours day nekk sa yitte. Ak sa maanaam loolu mooy sëriñ ak taalibe. Tey boo seetloo sëñ bi bi mu doxee ba ci kanam ni ci jant yi laa jàppoon, waaye weer wi feeñ na, kii kon jant bi feeñ na, bàyyi naa biddéew yeeg weer yi, jàpp ci jant bi te muy yonent bi la si jublu. Kon léegi moom jël na yonent bi def ko sëriñ. Léegi moom lan la wax? Dallani Yàllaahu ala Muhammadin wa qaada li Muhammad li samadi. Maanaam Yàlla moo ma tegtal yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad moom moo ma ba ni ma Yàllaa ngi nii. Kon gis nga moom ki mu def sëriñ mu yonent bi fi mu ko yóbbu. Ba pare waxaat ni ku usuka tasqini biha za busharatin wali xutta faydan axjala baxra wal fulka. Maanaam mu ne yonent bi yoon naanal nga ma say kaas, may borom mbég, te womat nga ci man xam-xam boo xamante ni faydu boo xam ne gàcceel na géej ak gaal yi say daw. Yaa ngi dégg? Mu waxaat ni banaan ala lazi bihi tawayta an nii masafata suluki yaatal man ni muy wax ci yonent bi ni yonent bi moo ko defal tayul masafati, maanaam la gaa yi doon sóobu ay ati at pour àgg ci Yàlla, mu ne moom yonent bi moo ko taxañal yoon bi. Kon nga gis ni kon yoon am na, sóobu am na, yow fexeel àgg nag. Te tayul masafati boobu si yonent bi defal sëñ Touba, sëñ Touba defal na ko ay taalibeem. Jërëjëf sëñ Aliou ci laaj bi, ndax Seex, ndax sëñ Touba daan na àggale ci Yàlla ña ko toppoon? Mais loolu mooy li am, loolu mooy li am. Léegi nañ jël Cheikh Amadou Diop Paxa, lan la wax sëñ Touba? Wa tuusilu nii in chita fii nisfi saatin li kaw ni ke fii zahdari fil ardi aliya. Mu ne sëñ bi yow bu la neexee ci genn wàllu waxtu nga àggale ma ci Yàlla. Loolu tayul masaafati mën na koo weesu, maanaam ñu taxañal la yoon bi ci 30 minutes. Loolu sëñ bi bu la neexee ci genn wàllu waxtu nga àggale ma ci Yàlla. Ah, si Ibrahima Dior Machar yi waxoon ni wa iza salakta bihi tariqa hidayatin tuusalu li rabbika fa huwa samsu xaqiqatin. Mu ne boo sooboo ci yoonu sëñ bi rek mu àggale ci Yàlla, ndax moom mooy jëntu xaqiqa. Te sëñ bi moom moo ne fa man ta'allaqa bi waasilin wasal, ku jokk ci ku àgg ci Yàlla di nga àgg ci Yàlla, waaye ku jokk ci ku àggul ci Yàlla doo àgg ci Yàlla. Léegi nag moom li ko yonent bi defal, moom loolu defal ay taalibeem. Cheikh Moussa bi mu ñëwee moom loolu defal Cheikh Moussa. Sëñ bi moom loolu defal Cheikh Moussa. Am na nag ku ma dégg muy inkaar, xaw ma nan gaal, xaw ma nan gàndi gaal, muy wax naan sëñ Touba maam Cheikh Moussa li mu yor sëñ Touba jox ko ko. Wax na ay wax yu bari. Sëriñ Touba moo ni yonent bi mooy sëriñam, yonent bi moo fan la ne? Newut Xijaas, Màkk. Waaye léegi ki nekk Màkk su mënee nekk sëriñu ki ne Sénégal, ku ne Bawol fii, xanaa ke ki nekk Bawol kay war naa mën a nekk sëriñu ki nekk Saalum. Te Sëriñ Touba moo ni dafa waxoon ni uxaatibuhu bil madxi wow bi taybatin.
Wa inni lahu jaarun hunaaka yazuru. Maa ngi waxante yonent bi di ko ci ay woy, te fekk moom mu ngi Tayba, mu ngi Medina. Te moom nee na yonent bi mooy sëriñam. Ba pare ni faydu yonent bi ci xolam bi lay daw. Bu waxee ni yonent bi mooy sama sëriñ, werante dina am. Moo tax mu ni maa ngi deyaale yonent bi te benn sikk new ci. Wa xay suma yadi amuddu yamira, saa yu ma tàllee sama loxo rek mu xontul ma, maanaam mu dollil ma. Kon moom saa bu soxlaa ndollal ci sëriñam bi yonent bi, mu defaral ko. Léegi nag sëñ Tuubaa nag moom, su fekkee mën na am sëriñ bu nekk Màkka, moom mu ne Sénégal fii, xanaa nag moom bu nekk Bawol mii fii, xanaa war naa mën a nekk sëriñu ki nekk Saalum. Te Seex Musaa moo ne awma benn wasila bu may Bàmba. Waaw, tey gis nañ ñaari yoon. Waaw, léegi nag Seex Musaa bu taxawee ni awma benn wasila bu may Bàmba, nga gis benn kàccoor bu taxaw fële naan Seex Musaa du murit, wala Seex Musaa bokkul ci yoonu murit. Te li Seex Musaa liggéey ci yoonu murit, waxuma la ñoom, waaye seen baay, waxuma sax seen baay, waaye seen maam sax liggéeyu ci yoonu murit. Am na ku ma dégg mu naan Seex Musaa 3 weer la def njaareem, moom maamam def na 4 at ci sëñ bi, 3 at ci sëñ bi, moom mooy borom kaala yi, maamam mooy borom kaala yi. Mais ñun yaa xëyte, ñun xëccewuñu ay kaala, ñun amuñu problème boobu. Waaye li Seex Musaa liggéey ci yoonu murit, sa baay liggéeyu ko, sa maam liggéeyu ko. Waaw, loolu mooy li am. Te bis topp mooy xam-xam bii kenn du ko amee ci njàng, déedéet. Ndax sëñ bi ñu jàng rek ko waroon, ma ñaaw si la mu siiw mu kaang ma tasoon na daara ni Bàmba ñaagal ma, defe naa noonu la ko waxee. Waaw, ku tas daara nag nga ñëw bëgg koo delloo ci ay kiit, du sotti. Maanaam doctrine yoonu murit, Seex Musaa moo ko dekkil. Seex Musaa moo dekkil doctrine yoonu murit. La Seera Faal topp woon sëñ Tuubaa, Seex Musaa bi mu ñëwee bagage yooyu la yëngal. La def Seera Faal Baabul Muridiina, ñu bàyyi ñi jàng ñëpp, wala ñu bàyyi ñi ko gën a jàng, parce que su ma wax la day mel ni moom jàngut. Ñu bàyyi ñi ko gën a jàng ñëpp, ñu ni ko yow yaay Baabul Muridiina. Yaa xayti bu fekkoon lam nekk baab, lam nekkee la ko def Baabul Muridiina mbiru njàng la, kon ñeneen ñi lay doon, waaye du doon moom. Léegi doctrine boobu la Seex Musaa yee nag. Mais nag après nag, xam nga, maanaam kii yeetalaate moom ak kii yeetee, ñoom ñaar pour ñu déggoo day xaw a jafe. Su fekkee da ngay ñëw tëral nit ki di ko yeetal pour mu nelaw, kii ñëw di wax ci kaw pour mu yeewu, yéen ñaar du ngeen mën a bokk. Coow li yëpp looloo ko waral rek. Seex Musaa lim ni dagg naa wala gajj naa ngeer si seen si làkkatu woon di nax seen taalibe, di nax seen taalibe la wax de. Ah, li Sëñ Tuubaa waxoon ni sëriñ yi jamono ji ay kiir lañ, jullum fuxuux, maanaam ay fiir lañ, maanaam si gàttal maanaam ay tekkatu dil lañ. Maanaam sëriñ yi doon ñëw di teg dil taalibe yi, Seex Musaa mu ne dagg naa garab gi sëriñ si làkkatu di nax seen taalibe. Loolu waral coow li nag, loolu kese moo waral coow li, mais du leneen. Mais kilifa yi moom, ñi ca kaw moom, ñam kilifa ya mag ya, ñoom xam ne ni Seex Musaa moom murid saadiq la. Mais daanaka bojo bojo yi moom ñooy wër di wax naa Seex Musaa du murid rek, bokkul ci yoon beeg nangam nangam. Mel ni daal léegi yoon bi ab groupe WhatsApp la boo xamante ni ay admi la, gars yi di ñëw di retiré ku leen neex, asu ku leen neex. Léeg-léeg Seex Musaa moom li mu wax leer na, sama woote bii ku mu neex ku mu naqari day dem, koo mën a doon nag, ku la mën a jur, noo mën a sant, Seex Musaa lijjantiwu la sax. Waaw, jërëjëf Seydina Ali ci laaj bi, ndax Seex Musaa wax ni mawaahi bu wooy laak jës bu wooy laak yooyu, am na sax ñu ma dégg ñu ci indi ay amalgame di jéem a détourné wax ji. Seex Musaa wax na dëgg, parce que lam ci teg mooy Yàlla wooyul dafa jaamul. Waaw, Yàlla moo ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, bindu ma nit ak jinne lu ñu jaamu ma. Te yonent bi Yàlla nee na ko wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaghi lahu, maanaam jàng luñ ko woy, tey woy sax daa yellu ci moom sax fax, maanaam mu nekk ab woykat. Léegi nag ñu xool ne ndax Seex Musaa moom dafa jóg pour tuutal xasida yi wala dafa am lu mu doon jàngale. Gis nga, wax kenn du ko dégloo benn nopp, wax ñaari nopp lañ koy dégloo. Seex Musaa bu ne woy woo gis waaye mooy woy waayam, te wax na dëgg. Li tax mu ne xasida yi ay woyal nag, maanaam ndax la gaay doon def xasida yi ci jamono jooju ba ci jamono ji sax tey, ndax loolu moo taxoon a jóg xasida? Loolu tax ko woon a jóg? Déedéet, loolu tax woon a jóg xasida. Maanaam xasida ay tagg la yoo xamante ni yonent bi nga xamante ni mooy sëriñu Sëriñ Tuuba, li ko maanaam li yonent bi defal Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba taxaw di ko ci bàkk, di ko ci kañ. Loolu delloo njukkal la. Nit ku la defal lu baax, ku la defal teraanga, am nga dara delloo ko njukkal. Mais nag fa Seex Musaa waxee nag Mooy lam fekkoon ña koy def, jëli di ko taaxuraaneeg lu ne ñu def ko. Loolu la Cheikh Moussa di wax naa woy woo gis waaye mooy woy waayam. Loolu la si jublu, mais jublu ci pour tuutal xasida wala gorajal, déedéet. Cheikh Moussa nee na xam-xam bi natt naa ko ci alxuraan muy moom, kon kooku du tuutal alxuraan. Natt naa ko ci xadis muy moom, kooku du tuutal xadis. Natt naa ko ci waxi góor yàlla yi muy moom, te waxi góor yàlla lu si yëpp ay xasida la. Kon xam nga ni kon saboote tax koo jóg, am na lu mu bëgg a jàngale. Léegi nag ku yor benn nopp nag, yow wax ji benn nopp nga koy déggee, mais boo yoree ñaari nopp wax ji moom dina leer. Waaw, jërëjëf seen Aliou ci laaj bi ñuy wër di yàq woote bi. Donte sax woote bi kenn mënu koo yàq, dañ ciy yàqoo di lëntal. Waaw, loolu moom du lu bees. Xam nga yow nga nekk ci kuréel def audio ñëpp di la dégg nga ni yàlla yàlla yi kat dara araamul ci ñoom. Man personnellement maa ko laaj ne ko newoon nga yàlla yàlla nekkoon nga ci yàlla yàlla yi te ne nga yàlla yàlla dara araamul ci ñoom, léegi yow yi araam yi nga daan def laa bëgg nga wax ma ko. Yaa xeeti kay laaj bi kay leer na, yow yàlla yàlla nga woon, nee nga fii dara araamu fi te newoon nga fi, léegi yow kay yi araam yi nga daan def kay wax ñu ko. Loolu kay yaa xeeti, c'est simple. Léegi nag mu ngay wër na di dessin, gis naa fa man am dessin boobu xam man xaw ma butitu xar la, xaw ma lu mu doon, waaye def nañ daal ay cercle daal ba toog. Waaye dama naan alhamdulilah, parce que amul tax ismu allahu boobu ñu ne yéey yaay mu ngi koy bind, loolu dara. Loolu maanaam nit ñàkk ne suubu ci yoon te suuf sax xam ko, te bëri na ci ay asraakat yoo xamante ni loolu xam nañ ko. Waaye nag boo gisee loolu nag maanaam yàlla bu ne sanurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim, naa leen woon samay kawtéef ci gox bi wala ci gox yi ak seen bopp ba nga xam ne man yàlla maay dëgg. Léegi allahu yooyu lu tax nekkul ci français, lu tax nekkul ci anglais, lu tax nekkul ci chinois, nekkul ci japonais, mu nekk ci arab? Kon loolu kawtéef la ci kawtéef yàlla yi. Vidéo yi ma jot yi ñu ma envoyé ñu ne ay nekkoon naa yàlla yàlla bàyyi, dama naan alhamdulilah rabbil alamin. Parce que xamul tax, parce que su fekkee yow élève bu nangul avancé moom, maanaam kooku bàyyi jàng moom day nekk li gën ci moom. Te Cheikh Moussa bi mu naan Cheikh Moussa Touré yaag Sëñ Mbay Sekk maarifa bu doon kaamil la wàccee ngeen ko, xam nga ni ismu allah ba tax ko muy wax. Cheikh Moussa bu ne maanaam géej la, ku mën a nuur nuqi na nga nuur nuqi, ku mënta nuur nuqi na nga nuur bañ a nuqi. Am na sax fu mu naan xaw ma jën géej gi, maanaam jën bu si waay jàpp ak xaw ma nu mu ko ci waxee noonu. Kon Cheikh Moussa ci géeju maarifa la ñu woo. Yow kay boo nee yàlla yàlla bàyyi naa, loolu kay am nga ci droit. Comme ni nga xamante ni yow nekkoon nga fi murit, mooy waa jooju moom ab kii loon murit la woon ndeysaan, xëy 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 génn ci fan yii ñu ngi waxtaan, ma ne ko ah xam naa xaatimat mun naa jaat bi dama la koy delloo, parce que comme que da ngaa rëkkee koon ci yoon wi dem delloo sëñ bi téere bi moom, comme que ñaan nga ci murit gi moom war ngaa mën a jël, war ngaa mën a jëlal xaatimatu mun naa jaati bi. Waaw, xam nga yow nekk nga ci yoon, nekk murit, ñu nekk ay murit, yow nga bàyyi sëñ bi génn dem nekk ci beneen tariqa, tam nga ci droit, nga jóge ci tariqa boobu, nga tariqa bi nga nekk, bi nga dem, bi nga demoon nga jóge fa ñëwaat ci fekkaat ñu ci tariqa bi ñu bàyyi woon yow. Après yow nga ne yow ñii duñ ay murit, te yow bi ngay ne fii nga ñu ba weddi sëñ bi, jël sa tur lëkkale ci xaatimatu mun naa jaati, dagg dagg del dem dagg dagg xaatimatu mun naa jaati gi. Loolu kay mooy jëlal sa téere rek. Yow bàyyi nga tariqa bi, ñëwaat nga fekkaat ñu ci yoon bi, nga ne ñu duñ ay murit. Loolu ku am xel daanaka da lay ree rek, da lay ree rek. Ismu allah bi daal ku ci yem boobu ba léegi boo xëyee ni bàyyi naa, alhamdulilah la, maanaam man moom laay wax. Élève moom bu nangu te avancé na ba Cheikh Moussa ci géeju xam-xam lañ woo. Maanaam ki taxaw ni li Cheikh Moussa wootee jëlu ko ci Sëñ Tuubaa, koo de moo waxul dëgg, waaye Cheikh Moussa moo wax dëgg. Waaw, ci naka yow Cheikh Moussa toog Sëñ Tuubaa ñaari yoon, yow dalu Sëñ Tuubaa sax mosoo koo gis. Yaa ngi dégg? Cheikh Moussa liggéey, liggéey, xam nga li ñu naan liggéey ba xëy nii la yàlla yoroon xayral alamina ca Màkk, mu yor ko Xaadimu Rasul mii jëwriñam, Xaadimu Rasul yor ma ko fii ci daaru. Mais fi Cheikh Moussa laal moo metti coow lépp loola, fi Cheikh Moussa laal moo metti.
Xam nga nangoo naa ci sëñ Aada mu ni sëñ Basiiru ñëw na daaru. Moo tax maa ngi dégg am ku naan waa dañoo dem ñaan sëñ Muntaxa pour mu ñëw daaru. Dëgg la, sëñ Muntaxa mooy suñu sëriñ, bu neexee ñaan ko mu ñëw. Sa sëriñ kay, sa sëriñ yow da nga koy digal. Sëriñ kay doo ko digal, da nga koy ñaan. Waaye sëñ Muntaxa woy juróom wu góor radiyallahu anhu, sëñ Basiiru ñëw na daaru. Sëñ Ibrahima Mbàkke ñëw na daaru. Sëñ Ibrahima Mbàkke doomu sëñ Tuubaa ñëw na daaru. Sëñ Saaliw kazalika. Waaw, moo tax koo dégg mu naan murid la di nga see Musaa rek xamul lu xew. Waaye kilifa yi dëgg duñ ko dingat de. Jërëjëf Seydina Aliou. Xam nga Cheikh Moussa, wax yam wax sànq rek laay dellu, laay mooy ñetti wax yi sànq yi, natt naa ko ci alxuraan, natt ko ci xadis, natt ko ci waxi góor yàlla yi. Maanaam xam nga wax ji ne sufiyanke yi ñoo xam moom, maanaam tasawuf dafa am ay réalité am. Mbirum maarifa, maanaam tasawuf moom boo ci génnee maarifa moom mun nañu wax ne dara desatu fa. Léegi nag ñu xool ndax maarifa ndax ci njàng la ne wala newul ci njàng, ndax ci kayit la ne. Ibnu Ujabata ne woon na walaysa yunaalu bil xiili wal qaala wa innama yuxazu min xidmati rijaali wa suhbati ahlil kamaali. Mu ne xam-xam boobu duñ ko amee ci nee naag nee nañu, déedéet, ñu ngi koy amee ci liggéeyal góor yàlla yi ak ànd nit ñu mag ñi. Loolu mooy may jaam bi maarifa. Sufiyanke laay waxal nag. Am na waa ji waxoon ne law anna rajulan jamal uluma kullaha wa sahiba tawaifa nnaas laa yablugu mablaga rijal illa bi riyadati cheikhin, illa bi riyadati cheikhin. Defe naa noonu la ko waxee. Mu ne boo jeexaloon, bu ab nit jàngoon téere yëpp, jeexal fànn yëpp, yow àgg waay wa góor yàlla yi àgg, mënoo faa àgg lu da ngaa am ku la fa womat. Loolu nag la sëñ bi xam, moo tax mu ni walam azal munzu aqaltu taaliba maarifata billah jëla taiba fa jultu bayna ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya. Boo demee ca bidaatu suluk, mu ni bi ma xeloo dañu ma di wër pour xam sama borom. Am na sax ñu ma dégg ñu naa ay mbiru maarifa ak am ko ma dégg mu naa ay maarifa, fan la sëñ bi wax maarifa? Sëñ bi taxaw ni yaa ajaban kayfa yuzamu ilmu maarifa bii li abdin xun, jaam naka lay weddee xam-xam yàlla bi nga xamante ni comme la ñeel jaam bi. Mu ni maarifa boobu nag diir bi ma xeloo dañu ma di wër ci wàllu yi, ci borom xam-xam, pour mën a am xam-xam boobu. Ba pare nag wird bu waaye jàpp nag, am na so ñu ma dégg ñuy sofantal mbiru wird. Te Sëñ Tuubaa moo ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ilal jeylaani aw intama li Ahmad Tijaan aw li siwaahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaabi. Wird bu waay jàpp la tax a jóg wird ba du dara lu àggale ci pays suñu borom. Léegi newoon na nag fa in kasilta an umuril wirdi fala tarum inkaaraha lil hiqdi. Su fekkee nag da ngaa tayal, yow boo tayalee kay su waa yaa xeeti wirdu da ngaa tayal, mais mu ni bu ko inkaar, bu ko doyee dal, ah, fala yuxafifu umural wirdi si waa xasuudin zuqilan wa hiqdi. Mu ni mbiri wird kenn du ko oyofal du dul boromuk, nu mu tuddati, boromuk iñaan, boromuk mbañeel, boromuk nooneel. Mu ni kii mooy oyofal mbiru wird. Te newaat na ci Masaalikul Jinaan ni fa in ajista an wurudil mawridi fala taawq anu axi min ahadi. Mu ne su fekkee nag yow da ngaa lot, xam nga dañuy wird mooy rot, maanaam man laa wirda lahu laa waar lahu, ku dul ku, maanaam ku dugulul sa baag ci teen bi moom, doo pëli, maanaam doo pëli ndox mu génn. Mu ne nag su fekkee yow da ngaa tayal nag wird, da ngaa tayal dem ca rotukaay ba, da ngaa tayal dem ca rotukaay ba rot, mu ne yow bul gàllankoor ko bëgg a dem rooti. Yow kay boo tayalee kay tayalal rek. Te ne woon na nag yaa ajaban fa kullu man lam yata'addab zamanan ala yadi cheikhin fa yalqa mihna. Mu ne képp koo xamante ni yow amoo sëriñ, yow di nga sonn. Kon nga gis sëriñ mënta ñàkk, mu des na sëñ bi nag moom ci fa la la jëme ak loo ko toppee, askan, sant, daraja, dara bu rëy, oto bu rafet, kër. Foofu du nattukaay bi, du nattukaay bi de. Fala budda min zikrin wa fikrin wa wijhatin ala di shay'in arifin bi tariqati. Di nga sikkar, di nga fikru, waaye nag lépp faaw nga ànd ak sëriñ bu xam yoon bi. Waaw. Kon nag sufiyanke yëpp xam nañ ni yàlla moom dañ ci àgg, dañ koy xam, dañ koy gis. Waa ji ne woon na la musu araftul ilaha, maarif ba dafa ni musu araftul ilaha lam ara xayra. Diir bi ma xamee yàlla, mu ne gisatuma leneen dul yàlla.
Wa kadal xayru indana mamnu, leneen lu dul Yàlla sax foofu dafa dàqu ci ñun. Waaw, Aarif wax na loolu. Yaa ngi dégg? Am na keneen kuy waxoon, doon wax naan wamal kawnu fi, maa ngi dégg gars yi naan ay lépp Yàlla ak nangam nangam, ñu bëgg ko def problème. Mais déedéet, loolu ñaari tolluwaay la. Da ci am foo xamante ni fu ñu fa duggee, maanaam lépp Yàlla dafa am fu mu xewee, am fu mu xewewut. Moo tax waajee sant Sarr, maa ngi ko dégg mu naan dañuy ne la yow Yàlla nga, waaye léegi Yàlla nga ba léegi après nga xëy liggéey. Looy liggéey yow? Xanaa gëmoo ne Yàlla nga yow? Yàlla buy daw dépasse bu mu am. Te yow diggante bi ñaata doom nga ci? Xanaa yow looy yeewu di yeewu di yeewu di kay, xanaa lixlaas kay war nga ko mën a mokkal ba xam lu muy firi, lam yalid walam yulad. Yow ñun la Yàlla nga, nga gëm ni yow Yàlla nga pare, yow yaa ngi kenn dàqu laa ngénte, yaa ngi daw dépasse, ah, ba pare yow am nga sëriñ, Yàlla buy am sëriñ fu mu am? Kon lépp Yàlla dafa am fu mu xewe. Loolay maanaam fo jàmm fa la lépp, fa la loolu xewe. C'est Moussa am na fu mu naan loo gis jëmmi Yàlla la, loo yëg kàttanu Yàlla la, loo dégg kàddu Yàlla la. Daa waxee ci maxaamay jàmmoo fa la waxee. Am na feneen fu mu waxaat naan, xam nga ki taa wax loolu pare ne la nag, ne la ko ma jox sa bopp te bàyyi maa sa bopp mu yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko. Léegi lu si jar loolu? Ah waaw, kon wax ji war nañu ko seetantal di. Waaw, bàyyi leen tooñ, bàyyi leen fayu. Kuy xëcc du noppalu, te loolu yëpp jomm na Yàlla. Ki taxaw ne la loo gis jëmmam la, loo dégg kàddum la, loo yëg kàttanam la, kooku moo la man ba ma joxe sa bopp moo yóbbu la ci Yàlla. Kon kooku am na lu muy jàngale. Moo tax kàddu Cheikh Moussa boobu, ku am xel tuuti rek mu gis bu la kàddu googu. Waaye nag loolu dafa am fu mu xewee. Jaam bi da ngay toog loolu fi Yàlla, maanaam li Yàlla loolu maqaamay jàmmoo la. Waaw, boo ñëwee ne moom da ngay tàqale mbir lu ne, lu ci nekk nag nga dellu ko ci palaasam. Moom la Cheikh Moussa doon wax naan Yàlla buñ ko détaché woon, buñ ko détaché woon, maanaam ma delloo ko pièce par pièce, lépp luñ détaché nag tàqale nañ ko. Maqaamay farqu lay jublu foofu, maanaam loolu lay junj foofu. Waaw, mais na xam nga yàqkat moom, yow Yàlla nga pare ngay xëy di daw dépasse, yow loolu tere yem ci loolu rek yow. Ah, waaye nag imam Chazili ne woon na waj'alil farqa fi lisaanika, na nga def farqu ci sa làmmañ, wajal jama fi janaanika, maanaam jàmm maqaamay jàmm moom na nga ko def ci sa xol. Te dañoo yeb Cheikh Moussa rek kam moo tax woon fi nii wamal kalbu wal xinziir illa ilahuna wamal laahu illa rahibun fi kanisatin. Kam moo taxoon ne xaj bi mbaam xuux bi ab bi sax Yàlla ku waxoon loolu du Ibnu Arabi. Yow mi ngi sufiyaan nga ne ngay weddi Ibnu Arabi, daal Ibnu Arabi sax moo mën sa sëriñ yow. Te Ibnu Arabi taxaw na wax loolu. Léegi ndax gis nañ ko muy jaamu xaj bi? Ndax gis nañ ko muy jaamu mbaam xuux bi? Ndax gis nañ ko sax mu dugg ci église ba fa sax ba fay jaamu ab abbe? Kon nag kalaamul awliyaa ida dahaaka yaa balidu faqul kama qaala zaki Abdul Wadud, kalaamul awliyaa lastu afhamu li annani ana ana wum. Waxi góor Yàlla yi bu la lëntee, li Sëriñ Tuubaa waxoon ne waxi góor Yàlla yi bu la lëntee na nga wax la Abdul Wadud waxoon. Dafa ni woon kalaamul awliyaa lastu afhamu, man waxi góor Yàlla yi man xaw ma ko, li annani ana ana wum humu, man man laa, ñoom ñoom lañ. Kon su fekkee xamoo doo nangul ni xamoo. Wax joo gis am na sabab. Xam nga Cheikh Moussa moom na mu koy waxee rek, moom amul jotu tànt tànt bu rëy, nit ñëpp toog mun leen jul di jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, su paree maanaam après jàngi tas ku ne ñibbi. Loolu ku am xel kay xam ne loolu yéen wut maanaam. Te wax ji am na lu ko jiitu, am na lu ci topp. Cheikh Moussa mu ne jul du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, ba pare ne nag aarif boo xasee ba xam Yàlla, rakka boo sëppati jaamu Yàlla. Léegi yow bi ngay wax loolu, loolu ci tere la moo la ci tere boole li ci topp? Ki taxaw ne la rakka boo sëppati jaamu Yàlla, waaye boo taxawee ni moo ne jul du jaamu Yàlla, mais waxam ji la moo tax andi woo ko yow? Jëlee naa ci Cheikh Omar Diour général, mu ni bi ñuy nekk daaru, bu ñu mësaan a bay ba pare ba indi, nee bu ñëwee di indi di def kii bi ci saaku, Cheikh Moussa day toog, bu ñëwee muy compter, su matee neuf, bu ñu indee dixième saaku mun leen tegee leen ko ne loolu asaka la. Yaa ngi gis léegi Alaaji Keeba moom lu ko def Alaaji ajiwut màkk ci jamono Cheikh Moussa, nga xamante ni mooy njëkk nekk xalifa Cheikh Moussa. Jërëjëf sëñ Aliou ci laaj bi, maanaam Baye Fall ni biir kër Cheikh Moussa wala ñàkk julli gi leen di askanale ak yooyu.
Waaw, xam nga maanaam nit moom ku nekkul naafeq, buñ ne ñàkk julli ci Sénégal moom sa xel xam na ci ban tariixa la jëm. Léegi su fekkee nag yow da ngaa ragal, wala yow maanaam leen naan làqu doom dóor doom, mais loolu sa affaire la. Maanaam Baye Fall dafa am ñaari melo, ay meloy biir, ay meloy biti. Waaw, Cheikh Moussa nag Baye Fall la ci meloy biir. Waaw, mais bu dee ay rasta yi, ay sol njaxas moom def ko woon. Waaw, waaye ba waaj a toogee di yàq deru Seera Fall, di yàq deru Baye Fall yi, kon lan la ko Cheikh Moussa wax? Eh, noppil, yow yaa ngi toog ci jaañ yi di jëw suuf, xanaa xamoo ne man maay Baye Fall bu mag bi. Waaw, mais nag ci ban melo ci Baye Fall ci la nekkee Baye Fall? Waaw, ndax melo saar bi wala melo baatin bi la? Waaw, loolu jën a lijjanti. Waaw, waaye ñàkk julli moom bu ñu ko waxee wax dëgg Yàlla yaa xayte, xel xam nañ fi ñu dem, maanaam xel yi xam nañ fi mu jëm. Am na benn waay sax bu ci doon wax naan xaw ma dafa am benn yàlla bu soxnaam doon julleeg nangam nangam, mu naan ko ay gis naa sa gétt safaraak. Ma jël benn audio Cheikh Moussa fi muy joxe benn waay wird, te xamatuma nag kan la ci sang yi, naan ko boo jullee pare na nga def baaxiyaat saalihaat. Mu déglu audio bi ci groupe ba, ni ku tayal audio bi def, audio bi yaakaar naa 4 minutes la, ma ni ku tayal na ko avancé ba ci 1 minute 50 secondes bi nga déglu. Cheikh Moussa jox waa ji wird, naa ko heure boo jullee na nga def baaxiyaat saalihaat. Waa ji at mooy at mi la ci groupe ba supprimer message bi. Yaa xëy bu dee yow da ngay lëndëmal nit ñi di leeral, yow bu nit ñi indee preuve nga effacé, saa yi du sotti, dañuy xam ne ab naafeq nga rek. Waaw, ñi téye ŋànk woote bi jamono ji seen pas-pas ak yooyu, waaw, ñoom ñu ngi ci. Waaw, xam nga bu nekkutoon ak ñooñu xam-xam bi duñ ci jot, bu nekkutoon ak ñooñu xam-xam bi du agsi fii. Kon man ñooñu man awma lu may def lu dul njaaraamal leen rek, ñaanal leen gudd fan ak wér. Waaw, li naan nag ku nekk nag yaa xam nooy tojee sa bopp jinax. Waaw, waaye ku lu ci waay wax nag na nga ko lay rek. Waaw, ku ci ne nag yaa xam nooy tojee sa bopp jinax. Xam na man mu nga xamante ni bi mu fi soobu sax yàggut, maanaam du man maay taxoon naan nii lañ war a defee ak nangam ak nangam, waaye daal ñoom lañ war a ne xam nañ ko, maanaam la ñu ne xam nañ ko te lañ war a def ñu ngi koy def. Waaw, mu des nag lu ci waay mën a wax moom na nga ko lay rek. Waaw, man daal loolu laa ci maam, lu ci waay mën a wax na nga ko mën a lay, bu ne nee lay moom layal. Waaw, loolu nag ñiy dingat nag moo tax may wax, ñi leen ñi dingatul nag moom seen yoon newu ci wax ji. Waaye képp ku ne yow yaa ngi aju ci yoon bi di inkaar Cheikh Moussa, di ko tuumaal, la yow la Cheikh Moussa liggéey ci yoonu murit sa maam liggéeyu ko, ñim ci dugal sa maam dugaluñ ko ci, lim ci am sa maam amu ko ci, fi mu ci toll sa maam tollu fa, lam ca def sa maam defu ko te dootu ko defati, faat na. Waaw, bëri na ñoo xamante ni sama classe gi bu ñu nekkee murit tey grâce à Cheikh Moussa, grâce à Cheikh Moussa. Ñun nag maanaam jëm naa sama bopp ana àllaaxira, loolu defuñu murit de, déedéet. Jëm naa sama bopp ana àllaaxira nga dem mu dem yow, loolu ñun loolu defuñu murit de, déedéet. Te bëri naa ci ay morom. Jërëjëf sëñ Aliou, li may tàggatoo mooy di la sant bu baax ci dalal bi ak laaj bi, di nuyu tamit borom seen bi muy directeur El Hadj Djibi Seye, moo nekk jàmbaar. Di ziar sëñ Aliou Cissé al Khalifa, di ziar sunu sëriñ, sunu maam, sunu lépp, sunu wéeruwaay, di jàmbaar ci waar bi, di Seydina Cheikh Souleymane Niane, di def liggéey bu am solo fële ca Mbudaay Séeréer. Ma profité waale sax, xam nga am na ñuy wan naa Cheikh Moussa yàlla yàlla dañuy doy dal alxuraan ak nangam ak nangam, mais demal Mbudaay Séeréer da nga fa gis kay jàng xat mu te du ko xool. Demal daaru, ay ñaata nit ñoo fa nekk di mokkal. Institut islamique Iqra, ñaata xale fi ne di jàng. Te loolu si ses lay gën a leere sax incha allah. Waaw, maanaam ñoom tuuma yi ñuy tuumaal pays bi ak waa kër Cheikh Moussa, maanaam lay dindi tuuma yooyu ay jëmm la yu taxaw, maanaam ay fee la yooyu gis, maam yooyu làmb nii du ay wax déedéet, da nga koy làmb di ko daj. Waaw, di ziyaare Cheikh Souleymane Niane bu baax a baax, di ko ñaan gudd fan wér, di ziyaare sama sëriñ, sama xarit, sama lépp, di Maolana Cheikh Thiendella Tine alwaliyu. Ma leeral ci baat boobu tuuti nag, su ma nee alwaliyu, maam Cheikh Thié sanga ñaan moo ne ma Cheikh Thié waliyu la. Waaw, moo tax su ma nee Cheikh Thié du yokk ci alwaliyu bi, nañ xam ne mbir mi fa la jógee, mais du ni damaa maanaam jël ab baat di ko wax rek, déedéet.
Sanga ñaan moo ne ma Cheikh Thié waliyu la. Waaw, noonu daal la demee. Kon ñu ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni waatu daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.